Internautes yi, daal leen ak jàmm ci Pikine TV, Pikine Biz, la première télévision digitale numérique de Pikine. Tey ñu am mbégte, kontaan te saa su ne di jàkkaarloo yéen seen émission Showbiz. Showbiz bi nag, li ko tax a jóg, képp koo xamante ne nii rek yaa ngi ci milieu show bi, nañ doxantu ba sa gàlle wala sax ñu dalal suñu ay plateau, waxtaan ak yow ci show bi. Tey nag ñu seet si doomu Pikine, l'enfant chéri de Pikine, mu nekk benn seen talent boo xamante ne nii mu ngi marqué empreinte bu baax a baax ci art bi, macha Allah, kenn dootu ko laajte, di Matar Fall. Matar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, di nuyu mbokk internet yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Pikine Biz, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu nag fi ma fekk muy Pikine Ginnaawaay, xam nga, di nuyu waa Ginnaawaay bu baax a baax, rawatina nag waa Pikine, rawatina suma mbokk yi, rawatina suma dëkkandoo yi ma bokkal fii, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
Bu ko defee nga daal di présenté wu rek, ñu gën a xam kan mooy Matar Fall, ñu daal di door waxtaan bi.
Waaw, man la Matar Fall, dëkk Pikine, yawoo Ginnaawaay, màgge Ginnaawaay, fekk fi baax, bokk nag ci askan bu riche, askan bu neex laay wax.
Muy ban askan?
Muy Looro Looro gi ma doon. Waaw, defe naa ni koo koy Matar Fall, dëkk ci dëkk bi, te defe naa ni ci li ma njot ma su ma fee def lu ñaaw lu may xewee. Waaw, c'est ça, Matar Fall daal, waaw.
Matar Fall, lan moo la dugal ci art bi? Lan moo dugal showbiz bi?
Waaw, way bëgg-bëgg moo ma ci dugal. Bëgg-bëgg.
Mais doonoo ko de, n'est-ce pas?
Non, doon ma ko tey, du ma géwél. Dama kaa bëgg, am amour, bëgg ko, di ko def. Loolu moo ma ci dugal ba pare def ko nag métier. Dama kaa def métier, def ko sama liggéey boo xam ni ku ma si ànd, damay ànd ak yow si métier bi ma bëgg muy way. Xam nga, looloo tax ma dugg si métier la, waaw.
Bëgg nañ xam sa débuté, sa commencement ba fi nga toll nii, sa jaar-jaar, nga expliqué ñu comprendre.
Waaw, sama jaar-jaar, waaw, way moom dama kaa bëgg wat, xam nga, dama kaa bëgg.
Jaar-jaar.
Xam nga, judduwuma si nag, tey doon ma ko, loo xam ni bëgg-bëgg la, Yàlla xiir ma si woon ma koy def. Waaw, mais doon ma ko tey, xam nga, yaa ma gën a xam daal, métier laa ko def, bëgg see yegg nag fi sama morom yëpp yegg si kàttanu Yàlla.
Macha Allah, day am. Kañ nga commencé dugg ci art bi?
Man nag bi ma commencé waaye yàgg na, yàggul. Xam nga, aaw Sénégal feek defoo produit boo xam ni teg nga ko si marché bi, kenn du la reconnaître. Mais 2020 bi laay soog a commencé, 2021 bi laay soog a commencé way. Mais nag bu nu jàllee si ginnaaw, way naa ay simb, way mbapat, way ay affaire, fréquenté yenn détails yu bëri, mais maa ngi soog a commencé nag sama carrière.
Soo commencé carrière.
Waaw.
Nga ñëw rek débuté ci mbëggeel.
Waaw.
Ci mbëggeel.
Waaw.
Waa nga ñëw rek début ci mbëggeel nii. Man dama gis seen talent yu bëri, bu ñuy débuté di dugg ci art bi, mbëggeel la ñuy jiital. Te nee nga yow Ndongo Lo ngay roy. Te Ndongo Lo mën naa ne wéy na fi lu ne.
Waaw.
Wala loolu projet la, mu ngi ñëw ci kanam?
Non, loolu boo taxee boo gisee ma ñu ni bëre ma dugg mbëggeel, mooy Sénégal mbëggeel la ñuy ëpp lu ñuy dund.
Ëpp doole daal.
Ak noon ak yaay. Moom la ñuy ëpp lu ñuy dund. Moo tax suñu première affaire ñu def ko mbëggeel. Mais nag teewul nag buñ demee au fur et à mesure si kanam ak kanam, dañuy génnee yeneen affaire, yeneen sujet. Mbëggeel bi leen gis, am na yeneen yoo xam ne moo gën a doy waa mbëggeel gi, te mi ngi studio, ñu ngi koy joob.
Loolu am na.
Waaw.
Ñu ngi koy xaar, incha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Nee na mu ngi ñëwaat. Ndongo Lo lay roy, nee na Ndongo Lo mooy idolam.
Kese.
Te way na fi lu ne.
Waaw.
Def na fi lu ne. Bu ko defee nga daal di ñuy bégal si géwél rek.
Loolu day nekk.
Bànneexu si.
Loolu day nekk, dama leen di bëggal si géwél ba mu neex kay. Bu ñuy xëccoowus, xam naa ku jël ngalam doo perte, yaa ko jomma ñaaw tamak saba laa lay wayal. Ay waaye dama la wuy, dama la bëgg, séri booy may may dollar duma tee daago. Ay waaye dama la wuy, dama la bëgg, séri booy may may dollar duma tee daago. Lii laa la may si ngéwél.
Macha Allah, nee nga doo géwél, waaye boo nee dara ñëpp dañuy kontaan, dañuy foog ne sax yow géwél nga.
Billaay, waaw, xam nga loolu nag boo gisee, xam nga olof danaan ab jàng doon na ko gën a wóor, mais man dama naan doon jàng da kaa gën a wóor, parce que Waaw, maanaam parfois nga gis nit mu doon dara te amaana sax ni mu ko war a manee du ko manee noonu, te loolu yëpp si mbiru Yàlla la.
Doon jàng dakaa gën a wóor.
Parfois nga gis nit koo xam ne du doon dara, da koy jàng.
Daf koy man.
Waaw, daf koy man ci koo xam ni géwal du ko comme géwal ni mu koy manee ak man ni mu koy manee du bokk. Te bu ma woyee da nga naan kii géwal la, te au fond donn ma ko nag, dama ko jàng. Waaw, noonu la.
Des Du ñàkk ñu bu la foogee géwël wala genre yooyu.
Non, man moom Sénégal yëpp dañ naan Matar Fall géwël la. Loolu moom ñëpp dañ naan géwël la.
Loolu la, parce que boo nekkee ci milieu showbiz bi rek dañuy foog ni géwël nga.
Te man sax Waaw, man sax dama koy def, man damay wax.
Sa rek ma naan géwël nga.
Waaw, man da ngay wax sax man la diw sama géer la. Man moom aw ma si kersa, dama naan la diw sama géer la, parce que xam nga géwël yi tamit ñoo ma def li ma doon. Parce que wax dëgg fa Yàlla, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Loolu am na.
Après géwël yi tamit dan maa jàppale, parce que lépp lépp loo xam ne am naa ko si aawet, Yàlla ak géwël yi ñoo tax. Waaw, moo tax.
Macha Allah, nee na lépp lu mu am ci àdduna rek, Yàlla ak géwël yi ñoo tax lu mu am ci aar bi. Macha Allah, nga ñëw nga génne benn single, nga ne melokaanu mbëggeel, mbëggeel ak melokaanam.
Kenn xamu ko.
Kenn xamul.
Kenn xamul.
Yow fële ci melokaanu mbëggeel.
Kenn xamu ko.
Faaw nga waxal ma ci melokaanu mbëggeel nag.
Mbëggeel, xam nga Xam nga mbëggeel, xam nga mbëggeel ak melokaanam, boo déggee man mbëggeel la kenn xamul.
Par benn dañ koy décortiquer. Yaa mooy melokaanu
Day ñëwee nu ne.
Moo ma jaaxal.
Day dikkee nu ne, te xam nga moo tax ñu indi melokaanu mbëggeel. Xam nga man tey moo tax dama bëgg a laaj lan mooy melokaanu mbëggeel gi.
Moo ma jaaxal.
Lan la? Parce que mbëggeel Dafa bëri ay melokaan.
Daa bëri ay melokaan.
Parfois da lay dikkee nii, parfois mu dikkee nii. Mbëggeel day signaler gauche, daal di droite.
Maa la ko wax.
Kenn xamul lan mooy mbëggeel. Moo tax ñu indi melokaanu mbëggeel rek teg si table, mu ñëw nag, consommateur yi bëgg ko, di ko
Macha Allah, maa ngi koy gis, dañ koy seetaane, di ko apprécier bu baax.
Waaw kay.
Gis clip bi ko, boo ko seetaanee rek da ngay xam ne lii liggéey na.
Jalwaay sama xol ku lamb yaa tey, ñëpp xam ne man mi bëgg naa la. I love you. Yow laa bëgg baby, yow laa na baby, kaa ñu toogee sama xol bi day neex. Wax nan ma ba dama bañ, mbëggeel day jooyloo. Wax nan ma ba dama bañ, mbëggeel day dofloo.
Wax nañ ma ba dama bañ, mbëggeel day jooyloo. Wax nañ ma ba dama bañ, mbëggeel day dofloo.
Jigéen di danga koy yërëm, loolooy sagu mbëggeel. Jigéen de danga koy teewal, loolooy dignité.
Wax nañ ma ba dama bañ, mbëggeel day jooyloo. Wax nañ ma ba dama bañ, mbëggeel day dofloo.
Waaw, clip bi moom ni ñu ko defee mooy gars yi ñoo si jàpp rek. Xam nga ku si mel ni Papis Niang, borom Art Management, moo réalisé clip bi. Son bi nag ñu ngi ko defee studio Bril Five, mais gars yi ñoo si jàpp ak seen i moyen ak seen doole ba affaire yi toll fii. Ku si mel ni Pape Fall borom Italie, ku si mel ni Ousmane Tine, ku si mel ni Maxu Naar, ku si mel ni Serigne Niang bu Lisaane taal bi Serigne Babacar Sy, ak ñi nga xam ne nag ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale, ku si mel ni Maam Thierno ménager bi ak waa staff bi.
Macha Allah.
Ñoo si jàpp, xam nga, ba affaire yi, xam nga, di changé.
Macha Allah.
Waaw.
Mais lan mooy conseil Matar? Parce que Matar, fans yi ñu ngi koy xaar.
Waaw.
Parce que mën nañ dañoo tëjoon bañ tijjee yàggul.
Waaw.
Kon soirée yi faw artistes yëpp ñu ngi daal di génnaat di xool tëggiwaat genre yooyu noonu.
Waaw.
Matar fan la tur pour bégal fans yi? Parce que fans yi namoon nañ ko nag.
Waaw, ba Waaw, samay projet mooy, xam nga, le 9 avril bi lan waroon a tëgg Sorano.
Parce que tëj bi dafa yàgg. 9 avril.
Waaw, lan waroon a tëgg Sorano, mais xam nga jaama pexem Yàlla ak dogalam.
Loolu am na.
Instant bi dañ koy pousse ba le 11 mai.
11 mai.
Le 11 juin, ah, le 11 juin lan war a tëgg Sorano. Xam nga, ak yeneen affaire yoo xam ne tamit day ñëw, parce que damaa bëggoon génnewaat beneen. Damaa bëggoon génnewaat beneen balaa affaire yi di kii, mais xam nga gars yi ñoo ma ni nan def ndànk, parce que projet album lan ñuy taxawal.
Projet album, te album yombul.
Waaw, album yombut, moo tax dañoo bëgg a génnee trois soog a lancer album bi nag. Kii ko mu jóg, noonu lañ bëgg si kàttanu Yàlla, waaw.
Sorano avant album bi wala après album Sorano?
Après album, après Sorano la ñuy génnee album bi.
Ah, après Sorano ngeen di génne album bi.
Waaw, si kàttanu Yàlla.
Matar Fall woote Sorano, xam naa dina fees dell, parce que Pikine dañ ko bëgg, ñoo topp si gannaawam. Macha Allah.
Waaw, man moom Pikine moom ñoo ma yónni.
Billaay.
Pikine ñoo ma yónni, te xam nga dan maa yàkkamti.
Loolu am na.
Taxawaalu fenn waruma. Fu ma nekk damay fonce dem. Ndax bis bi du sama bis. Bisu Pikine la, bisu ginnaawaay la, bisu képp kuy bëgg Matar Fall la.
Macha Allah.
Waa banlieue bi ñëpp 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 ñu ngi leen di woo Sorano. Waaw, projet yi loolu la. Après Sorano dañuy
album bi, ñu mën a xaar album bi.
Xaar album bi ba pare songu Grand Théâtre.
Xale bu engagé la nag.
Loolu la de. Non, man moom damaa engagé.
Kii dafa kaa fan.
Man fii laa bëgg a jëm tey, si kàttanu Yàlla dama fay yegg.
Fan?
Fii nii dama fay yegg.
Fan?
Fii.
Nay leer.
Fii nii dama fay yegg.
Kii dafa xaa bëgg, dafa engagé, macha Allah. Waaye nag dafa bëri ñu topp si gannaawam nag, kon mooy bu ko neexee.
Kese.
Macha Allah. Affaire bi moom noonu la rek. Matar Fall, bu ko defee yaa ngi nekk showbiz bi, nekk xale, Ku ne xam na, gis nga handicap bi nga xamante ni moom nga yore.
Waaw.
Naka nga koy dundee ci showbiz bi? Wala daf la dab wala dafa yàgg?
Waaw, daf ma dab nag, xam nga. Daf ma dab, mais dama koy dund sans gêne.
Si si.
Dama koy dund sans gêne, dama koy dund ak, xam nga, ni ma ko bëggee dundee, ni ma ko mënee dundee laa koy dund, parce que defe naa ni nit ñi dañ naan handicapé, defe naa si xel la.
Si si.
Si xel la taman.
Si si.
Xam nga, dama koy dund, damay dem nice, parce que aw ma si benn problème si showbiz bi. Defe naa ni bi may avant may nekk handicapé, kenn xamuma woon sax laay wax. Gaa nit ñi bëgg nañ ma, waaye kenn xamuma woon. Waaye nag bi ma Yàlla tegee ndog-ndog bi, ma nangu ko, si la ma nit ñi commencé bëgg, parce que léegi benn tuus laa am. Boo waxee Matar Fall, dañ naan la kan la ki yow bekk bi kooku. Waa, xam nga loolu la lépp di wax, te loolu sant Yàlla moo tax ma koy dund nice, nice, nice.
Nice, nice, te Yàlla mu ngi ko siy jàppale. Macha Allah, tey nag nii kese la, amul leneen. Matar Fall, Ndongo Lo ngay roy?
Waaw, man benn idole laa muy Ndongo Lo, benn fans laa muy Ndongo Lo.
Ndongo Lo.
Pikine laa dëkk, bëgguma kenn, Ndongo Lo laa bëgg.
Ndongo Lo rek.
Kepp.
Dama bëgg nga woyal ñu woyu Ndongo Lo tuuti, ma xool Matar Fall ak Ndongo Lo ko moom nga bëgg.
Waaw.
Dama.
Jàmm yee yaay jàmm, jàmm sunu réew, si ñun la mën a sosoo. Ku nekk li nga moom yaa ko mën a sàmmee woona. Li nga du def si kër gi muy lu ñaaw, bu ko def si mbedd mi. Li nga du def si mbedd mi muy lu ñaaw, bu ko def si kër gi. Man de Ndongo Lo laa am, man de Ndongo Lo dongu laay way. Ndongo Lo mooy sama idole. Pikine laa juddoo, Pikine laa màggee. Ndongo Lo mooy sunu saak ñun doomu Pikine. Ndongo Lo moo tax fu ñu taxaw ñu naw ñoo. Ndongo Lo dongu laay tiitoo, mooy sama saak.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, yaa ngi gis voix bi nga jël voix bi. Macha Allah, mun naa mu nekk lu neex lool, mu nekk lu neex lool. Gàttu fan rek la ñuy jooy ci moom.
Kese.
Yal na Yàlla
Di ko ñaanal bu baax a baax, suufu Tuuba gën a sedd si kawam.
Allahumma.
Parce que xam nga, ñun tey boo demee ba naan boo amee fit ni Pikine nga dëkk, grâce à Ndongo Lo. Ndongo Lo moo tax ñun ñu sawar a taxaw ni Pikine lañ dëkk. Parce que bu njëkk dañoo tegoon ni Pikine, xam nga, ay defkatu lu ñaaw ñoo fi dëkk, te au fond demewul noonu. Pikine boo fi dëkkee di nga xam ni ay jàmbaar fi dëkk. Parce que liy wane ni ay jàmbaar fi dëkk, boo xëyee fajar gi taxaw fii, da ngay gis sunu yaay ni ñuy gàddoo seen paan yi di dem di liggéey, di dem marché jën. Xam nga, nga xam ni Pikine ay jàmbaar fi dëkk. Lépp nag dañuy ñaanal sunu mag muy Ndongo Lo, Yàlla xaar ko àjjana, parce que tey moo yëkkati baax bi.
Loolu am na.
Moo yëkkati baax bi, te ñun danoo ñaan Yàlla, mënuñoo def li fi Ndongo Lo def, mënuñu ko, parce que Ndongo Lo def na fi lépp, mais danoo bëgg a yëkkati baax bi ba fi ñu fu ñu tuddee waykat tudd ñu tudd Matar Fall Pikine.
Incha Allah. Incha Allah.
Loolu lañ bëgg.
Kon Matar Fall, nga nekk seen nekk Pikine di way, artistes yi nga xamante ni ñoo dëkk Pikine, naka nga demee ak ñoom?
Waaw, man artistes yi dëkk Pikine moom Trop.
Parce que Pikine bëri na ay artistes. Torop.
Waaw, man nag ñoom ñëpp samay mag la, parce que tey képp koo xam ni waykat nga dëkk Pikine rek, defe naa aw naa si sa keppaar, aw naa si sa keppaar. Tey même bu dee benn fan sax aw naa la ko mbapat wala ñaari fan, même bu dee benn fan tamit nekk naa ko sa ginnaaw, ngay def sa plan carrière, ma jàppale la si. Kon Pikine tey man maay caatu waykat yi Pikine, ñu bëgg ma. Waaw, man moom maa fiy caat, ñu bëgg ma toog ñoom ñépp, muy Seex Baaba, Tafa Lay, Moussa Yaay Joor, Yves Nia, ñoom ñëpp, Modou Samb, ñoom ñëpp samay mag lan, sumay xarit lan. Waaw, lépp lu ñuy def nag dina ma ni Matar Fall lii leen bëgg a def, ñëwal, ma ñëw jàpp si mu nice.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, Matar Fall a ngi noonu, mu nekk benn seen talent boo xamante dafa engagé nag, gëm boppam, nee na Sorano la jëm.
Kese. Waaw.
Pare album bi day ñëw.
Kese.
Moo ngi noonu, fan si xaar leen ko. Kon Matar, lan ngay tàggatoo ak mbokki internet si ñuy seetaan?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm fi nga ma fekkaat muy ginnaawaay, ndax gannaaw bukki mbaax te xaw boo gis day am gétt, te man fii mooy sama gétt. Maa ngi gërëm waa ginnaawaay, di gërëm sama mbokk looloo yi, di gërëm waa Pikine, di gërëm nag ñi nga xam ne dañ may jàppale, di ma dooleel, di ma jàppale ba dara du dara. Ku si mel ni waa staff bi, ménager bi, sëñ Saliou Dioum, Pape Thiam, gaa yëpp nekk si staff di job, maa ngi ni gërëm.
Momo, ñoom ñëpp. Di gërëm sponsor bi Tidiane. Tidiane borom iPhone yi. Di gërëm Serigne Niang. Di gërëm ki nga xam ne mooy Ousmane Tine. Xam nga. Di gërëm ki nga xam ne mooy Maxu Naar. Di gërëm Ajilo ak Sila, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ñëpp. Koo xam ne daal da nga may gërëm, da nga may bëgg rek, maa ngi lay gërëm. Tey di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp. Koo xam ni rek sa dërëm mi ngi dugg si man, yàlla na la Yàlla def milliardaire.
Allahumma amiin.
Ndax bu nekkee milliardaire, man ma nekk millionnaire.
Loolu am na.
Waaw, di woo ñëpp nag tous les vendredis Brioche Dorée.
Tous les vendredis Brioche Dorée.
Waaw, chaque vendredi maa ngi Brioche Dorée à partir de 21 heures.
Fans yi ñoo ko déggandoo, tous les vendredis.
Brioche Dorée.
Brioche Dorée.
Waaw, di jaale ñëpp, di jaale ñëpp.
Pikine, Brioche Dorée Pikine.
Waaw.
Waaw kay. Du yomb benn yoon.
Di jaale ñëpp nag, sunu papa, sunu xarit, muy Thione Ballago. Di ko jaale nag notre frère Wally Seck. Di ko wax nag mu gën a muñ te xam ni nag yéen baa ngi soog a diis. Waaw, yéen baa ngi soog a diis. Na foncé, Yàlla baax na.
C'est ça.
Waaw.
Loolu la demee.
Kese.
Macha Allah, kontaan nañu bu baax a baax, Matar Fall, ci teew bi ñu teew fii tey. Macha Allah, kontaan nañu ci bu baax a baax, ñu ngi lay remercier bu baax. Foofu la ñuy jaaree nag, mbokki internautes yi safoo di seetaan Pikine TV, di leen gërëm bu baax a baax. Sama caméraman bi du ma ko fàtte benn yoon, fay joo leen jox rendez-vous bientôt, incha Allah, dina laat beneen daanaan ci biir daanaan yi. Ciao.